إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله موصولا كما وجبا، فهو الذي برداء العزة احتجبا، الباطن الظاهر الحق الذي عجزت عنه المدارك لما أمعنت طلبا، علا عن الوصف لا شيء يدركه، وجل عن سبب من أوجد السببا. والشكر لله في بدء ومختتم، فالله أكرم من أعطى ومن وهبا. ثم الصلاة على من عز مفقده، والآل والصحب شادوا المجد والشرف. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Yàlla mi nga xamante ni moom moo bind asamaan, bind suuf, waaye wàccee ci kaw asamaan ab ndox ñu koy tuddee li nga xamante ni mooy taw. Taw boobu daal di ñëw, daal di dugg ci biir suuf si, daal di génnee ay meññit, daal di génnee ay gàncax, daal di génnee ay garab. Yàlla neen loolu yépp rizqan lakum. Muy wax ci Alquran ma: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min alsamarati rizqan lakum. Yàlla mu ne moom mooy ki nga xamante ni moo bind asamaan ak suuf, at bi yépp mu jël ay weer yoo xamante ni asamaan day wàccee ndox, ñu koy tuddee jamonoy nawet. Ndox boobu, Yàlla neen ndox boobu su ñëwee dafay génnee li nga xamante ni mooy gàncax yi. Yàlla nee na loolu yépp rizqan lakum, man maa ko def ngir mu nekk wërsëg ñeel leen. Ndax Yàlla bu tawee si jamonoy nawet bi, ci la gàncax yi di sax, ci la ceeb bi di sax, ci la dugub bi di sax, ci la mboq bi di sax. Yu bari yooyu noonu nit ñi di ji, Yàlla ñëw taw ko, waaye noppal ñi nga xam ne dañ doon arrosé, Yàlla arrosé leen li nga xamante ni moom mooy boppam. Daal di taw, ñu nekk si jamono yooyu noonu, Yàlla wàccee li nga xamante mooy taw boobu, ci la lépp di dundee nag. Ndox boobu Yàlla di wàccee, ci la lépp di dundee. Xataa yow xar bi ngay lekk sax, yàpp bi ngay lekk ci suuf si la jógee. Ndax yow xar bi ngay lekk, yàpp bi si nekk, moom xar mi li muy lekk mooy liy jógee ko ci suuf si, te mooy ñax bi. Su ñax bi amutoon lekk, xar bi du lekk, bu ko defee doo ko mën a jëfandikoo yow doomu aadama. Moo tax Yàlla ne man moo wàccee li nga xamante ni moom mooy taw boobu noonu, gàncax yi daal si génn. Mu ne lan? Mu ne rizqan lakum, wërsëg la pour yéen doomu aadama yi. Alam tara anna Allaha anzala min alsamai maan fa tusbihu al ardu muxdarra, inna Allaha latifun xabir. Xanaa gisoo ne Yàlla moo wàccee li nga xamante ni moom mooy taw, mu jógee ko ci asamaan, mu wàcc, suuf si daal di mujjee verte, gàncax yi daal di sax. Mu ne inna Allah, naka Yàlla daal ca dëgg-dëgg, latifun, Yàlla ku ñeewante la, ku bëri yërmande la, waaye xabirun, ku xam baatin la, ku xam zahir la. Te taw boobu Yàlla di wàccee, su dul woon taw boobu noonu, konoon gàncax yi yépp dafay wow, garab yi dootul màggati, jur yi yépp daal di dee. Ndax jur yi li ñuy lekk su amatul lekk, am na jur yoo xam ne su Yàlla ji tawee, ci ndox boobu la ñuy naan, ci ñax yooyu la ñuy lekk. Léegi loolu su demee ba amatul lekk, loolu noonu amatul, gàncax yi dee, jur yi dee. Bu ko defee doomu aadama bu yàggee dootul lekkati. Ndax doomu aadama li muy lekk yépp, lépp loo xamante ni yaa ngi koy lekk rek, ci suuf si la jógee. Dañ koy jël defar fii, defar fii, ndax doomu aadama moom musta toog rek def nii dara génn. Il faut mu dem jël lii, dajale fii, jël lii, jël lii, créer ko mu nekk dara.
Ñu ne de produit bi defar nañ ko, waaye lii lañ ko defaree. Ñu ne loolu luñ ko defaree, ñu ne gàncax diw lañ ko defaree, mu ngi jógee ko ci suuf. Noonu lay demee nag, lekk yi di bëri, lekk yi di bëri, ba doomu aadama jàpp sax lekk bi moom jógeewul ci suuf, fekk lépp cosaan bi ci suuf la. Kon Yàlla taw bi muy taw, njëriñ boobu la am ci la. Ci loolu moo tax doomu aadama di dund, ci loolu moo tax bàyyi may di dund, ci loolu mooy tax gàncax yi di dund. Te Yàlla nee na yooyu yëpp man maa ko def ngir doomu aadama. Taw googu nag lim ëmb ci ay njëriñ moo war na, moo tax mu war ci bépp doomu aadama mu sant Yàlla ci xéewal boobu. War na ci bépp doomu aadama mu sant xéewal boobu noonu. Xéewal bi Yàlla di taw ci asamaan si, gàncax yi di sax, ku ne war na see sante Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ci Alquran mu ne: li yakulu min samarihi wa ma amilatu aydihim afala yashkurun. Yàlla nee na su tawee ba pare, daf kaa taw ngir ngeen lekk meññit bi, ak ñi nga xam ne dañoo def effort dem bay mu ñor, ñu jël ko dundee ko. Yàlla nee na loolu yëpp dama kaa def pour ngeen mën see lekk. Mu ne ndax doo leen sant nag? Gannaaw bi nga lekkee ba pare, lu tax doo sant? Ndax xéewal Yàlla yi moom bëri na, kenn mënu kaa compter. In tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Yàlla nee na xéewal yi nga xamante ni moom la jagleel àdduna bi, su ñëpp soo jëloon sa calcul wala nga jël sa fooye nga ne da nga koy compter, nee na doo ko mën a compter. Kon xéewal yooyu dafa bëri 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 ba nga xam ne doomu aadama mënu kaa sant. Kon yow del sant rek, yow bul am foo ko yemale. Te Yàlla sax moom nee na soo ko santee mu dolli la. Mu ne la in shakartum la azidannakum. Su ma la joxalee teraanga ma dolli la. Xam nga Yàlla moo wax yonent Yàlla moo wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo wax ci hadis mu ne doomu aadama bi balaa moo ñëw ci àdduna, ci la Yàlla di bind wërsëgam, ci la Yàlla di bind dundam, ñaata at la war a dund. Diw 1 milliard moo nekk alalam, diw 60 millions moo nekk alalam, diw 20 millions moo nekk wërsëgam. Su koy lekk rek muy génn àdduna wala dootul amati xaalis, mu jeex. Yàlla ñëw si Alquran, nga jàng ba suratu Ibrahima, Yàlla ne la in shakartum la azidannakum. Mu ne soo santee ma dolli la. Yow la nga si déggee? Est-ce que da nga see déggee ne soo santee Yàlla, Yàlla gën laa puus sa wërsëg yi rek? Déedéet. Même boo santul woon Yàlla, wërsëg yi la Yàlla bind ne da nga si jot, ar foog da nga si jot. Waaye soo santee Yàlla ngay dund, nga sant Yàlla ci dund gi la Yàlla jox ngay dund. Yàlla ne diw kat ñaata at la waroon dund? Ñu ne 30 ans rek la waroon dund. Mu ne yokk leen ko, la in shakartum la azidannakum. Diw alalam yëpp 60 millions la, su amee 60 millions rek dootul amati wërsëg, foofu la wërsëgam bi yem. Muy sant Yàlla di sant Yàlla, Yàlla mu ne yokk mu nekk milliard, yokk muy yokk di yokk di yokk, bañ naan diw mi fa la jëlee alal ji, fekk Yàlla moom wërsëgam yi du jeex. Wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha. Kon la in shakartum la azidannakum mooy ne doomu aadama bi lépp lu mu am rek, su bëggee lam am noonu des ci moom, nay sant Yàlla, parce que kenn xamul sa wërsëg nan la toll. Mën naa am kii wërsëgam sax matut 1 million, mais sant yi muy sant Yàlla moo tax wërsëg yi di dem di dem di dem di dem. Kon képp koo xam ne yor nga wërsëg, bëgg wërsëg gi sax si yow, del wax alhamdulilah, del sant Yàlla. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne inna Allaha la yarda an il abdi yakulu l aklata fa yaxmaduhu alayha wa yashrabu sharbata fa yaxmaduhu alayha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis, Yàlla gërëm na jaam boo xamante ni su lekkee lekk, su paree danaan alhamdulillah, su naanee naan, bu paree danaan alhamdulillah. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam boobu kat Yàlla gërëm na ko, te ku Yàlla gërëm nga texe. Kon alhamdulillah googu noonu bokk na ci luy tax Yàlla gërëm la. Te kenn ku nekk suñu li mu war a def mooy def lu la Yàlla gërëm, def lu la Yàlla gërëmee. Te Yàlla muy wax si Alquran ne fazkuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Tudd leen ma, ma tudd leen. Yéen di ngeen may tuddee xam ngeen ko, waaye man ni ma leen di tuddee mooy ma jox leen xéewal. Mu ne washkuru li, xéewal yi ma leen di jox, taw bi may taw, gàncax gi may dundal, teraanga gi àdduna bi am nii. Nee na Yàlla washkuru li wala takfurun, de leen ma sant man Yàlla, waaye bu leen weddi samay xéewal di sant keneen ku dul man Yàlla. Jëlee nañ tamit ci hadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne attahaddusu bi nicmatillahi shukrun. Yonent bi di ñu jàngal ba léegi nan la ñuy sante Yàlla.
Mu ne nga am xéewal sax di ko waxtaanee, sant Yàlla la. Xam nga tey nit su la joxee teraanga, nit jox na la oto, foo toog rek ne diw kat ku baax la, moo ma jëndal oto bi. Ni ngay defee, ni ngay waxee loolu noonu, Yàlla tamit bëgg na loolu ku koy defal. Yow ba ngay commencé liggéey, ñaata nga amoon? Instant bi ñaata nga am? Est-ce que yaa ngi waxtaanee xéewal Yàlla yi? War ngaa toog nga ne: "Ah, man de war naa sant Yàlla, parce que ba may commencé kat lii laa amoon, waaye instant bi xoole li ma am." Loolu yëpp waxtaanee xéewal Yàlla. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ne waxtaan gi ngay waxtaanee xéewal Yàlla yi nekkul rëy rëylu de. Am na ñoo xam ne ni nga ko jàppee mooy rëy rëylu, waaye Yàlla nee na: "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Li la Yàlla wërsëgal de ko waxtaanee. Li la Yàlla wërsëgal nag, bokk na si ni nga koy waxtaanee mooy nga koy feeñal ci yow. Boo koy feeñalee ci yow, nit ñi danañ ko gis, xam ne kii Yàlla xéewalal na ko. Xam nga Yàlla su la mayee yére yu rafet, ngay sol yére yu ñaaw, ba léegi yow des na. Yàlla may la wërsëg, nga mën a dundee lu baax, di dundee lu bon. Loolu nekku dëddu àdduna de. Loolu mooy ñàkk sant li nga xamante ni mooy xéewal Yàlla yi, ndax Yàlla loolu yëpp pour doomu aadama la ko tàggatal. Kon at tahaddusu bi ni'matillahi shukrun. Mu ne wa tarkuha kufrun, ku ko bàyyi nag weddi nga. Mu ne wa man laa yashkuril qalil laa yashkurul kasir. Képp koo xamante ni jox nga ko lu tuuti, jox nga ko lu tuuti, sant la, kooku lu bëri su ñëwee, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ba léegi du sant. Xam nga la moo tax? Ndax ki nga jox lu tuuti santu la, mooy ne moom li nga ko jox doyluwu ko. Boo ko joxee lu bëri nag, nee na ba léegi kooku, li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax rek, nee na doomu aadama biiram suuf rek moo koy feesal. Na ko noonu tamit soo ko joxee lu bëri loolu tamit, ba léegi tamit du doylu, moo tax du la sant. Moo tax mu ne képp koo xam ne du sant lu tuuti, du sant lu bëri mukk. Ba léegi mu ne wa man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Képp koo xam ne du sant nit ñi, doo sant Yàlla. Yàlla wërsëg bi mu la jox, si diw la ko jaarele. Diw moomu de ko wax jërëjëf, de ko sant ba mu yaakaar ne sax waaw kii lan la. Fekk yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam may ne boo santul nit kooku jox la wërsëg bi, doo sant Yàlla. Ah, ndax jaam bi nga xam ne moo la gën a jege, ah, wala sax gënu laa jege, waaye ci zahir nii moo la jox xéewal nii nii, santoo ko, sàkk duma laa Yàlla mi nga xam ne nag moom da koy jaarale yow gisoo ko. Sa gëm Yàlla su tollul foofu, kon yow doo sant Yàlla mukk. Mu ne nag, mu ne mbooloo dajaloo yërmande la, waaye taqalikoo moom mbugal la. Te sant Yàlla googu noonu war na si bépp bépp jaam rek. Képp koo xam ne yaa ngi noo, yaa ngi dund, war ngaa sant googu. Ndax Ali karamallahu wajhahu daan na wax ne xéewal dañ koo jokkale ak sant. Xéewal fu mu amee rek, sant Yàlla dafay taxaw. Mu ne wa shukru mutaalliqum bil mazid. Nee na boo santee rek, Yàlla moom dolli. Mu ne wala yanqati al mazidu min Allah xata yanqati al shukru min al abd. Nee na Yàlla moom fekk jaam bi mi ngi sant rek, Yàlla nee na mooy gën di yulli, di gën di joxe rek. Waaw, nee na wërsëg dafa jokkoog sant, te sant gi dafa jokkoog dolli, te Yàlla moom du dañ di xéewalal jaam bi fekk mu ngi koy sant. Amoon nga alal, amoon nga lii, dem nga sa alal di wàññeeku, sa alal di wàññeeku, sa alal di wàññeeku, mais xoolaatal sa bopp, est-ce que yaa ngi sant Yàlla? Yaa ngi dem, say mbir mi ngi dellu ginnaaw, say mbir mi ngi dellu ginnaaw, est-ce que yaa ngi sant Yàlla? Boo santoon Yàlla rek, Yàlla dolli la. Kon ñun ñëpp war na ci képp ku nekk su ñun mu sant Yàlla moomu. Ndax sant Yàlla bu dul woon li ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def rek, kon ndax jëlee nañ ci Aïchata radiyallahu anha, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw guddi gi yëpp ba tànk mi di néewi. Ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na taxaw guddi gi ba tànk mi di néewi. Mu ne ko: yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii mooy lan? Yow Yàlla wax na ci Alquran: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Mu ne ko: yow Yàlla nee na la dana la jéggal sa bàkkaar yi jiitu ak yi mujj. Xam nga xadiis yi ngay jàng, ma taqaddama min zambi yi kese lay wax, waaye wa ma taaxara, loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla jagleel. Mu ne ko: yow yonent bi, bàkkaar yi nga mës a def ak bàkkaar yi nga xam ne defa boo ko sax, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man Yàlla jéggal naa la ko. Mu ne ko: yow comme que Yàlla jéggal na la bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, lu tax ngay julli julli yu bëri yi? Ah, lu tax ngay sonal sa bopp di julli julli yu bëri yi? Ah, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: afala akuna abdan shakura? Ndax du ma nekk jaam buy sant? Kon comme que Yàlla may na ma loolu, xéewal gu mag googu noonu, est-ce que du ma remercier Yàlla?
Est-ce que du ma sant Yàlla? Ni mu ko santee nag, jàngale bu mag la, ndax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam toogu fa rek naan alhamdulillah, alhamdulillah, dafa jug di julli. Kon Yàlla bu la mayee wér gi yaram, may la wér gi yaram, loolu may la. Ni nga koy santee nag mooy sa wér gi yaram googu nga def si lu neex Yàlla. Yàlla may na la alal, may googu teraanga la. Ni nga koy santee mooy nga joxe ci alal ji. Loolu lañ siy déggee. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam toogu fa naan alhamdulillah de, dafa jug taxaw di julli ba tànk yi di néewi. Toogu fa naan alhamdulillah de, dafa jug taxaw di julli ba tànk yi di néewi. Kon yow li nga siy déggee mooy li Yàlla lim la may ci wërsëg, ci lim la ko may, ci loolu nga koy santee. Te Yàlla lim ñu defal, surtout jamono ji nga xam ne Yàlla lii wane ne wërsëgam yi du jeex rek, mooy ne xoolal su suñ maam Aadama ba léegi. Xam nga nit su lay jox wërsëg, di la jox wërsëg, day dem muy gën di tuuti lim lay jox, di gën di tuuti lim lay jox. Mais Yàlla buy joxe day dem may di gën di bëri. Xoolal suñ jamonoy maam Aadama alayhi salaam ba léegi rek, adduna bi dafay dem, xéewal yi di gën di bëri. Mais stratégie boobu Yàlla def, kan moo ko mën a fay? Est-ce que nit mës naa dem bay fenn ceeb ne léegi de ceeb ku ko bay du génn? Déedéet, Yàlla wërsëgam yi noonu la demee nag. Dafay dem di dem, Yàlla dem ba si kanam créer portable, Yàlla dem ba si kanam andi pétrole, andi oto, andi yombal yi, wërsëg Yàlla yi di dem di gën di bëri. Loolu mooy wane ne Yàlla wërsëgam yi du jeex. Bu doon Yàlla jamono yu njëkk yi ñoo gënoon a am, ñii dem alal ji di wàññeeku, parce que adduna bi adduna la rek, ñii dem adduna bi xaalis yi di gën di wàññeeku, garab yi di gën di ñàkk sax, ñu ne kon Yàlla kat xéewale mi mën na am dafay waaj a jeex. Waaye Yàlla xéewale mi dafay ñëw di gën di bëri, di gën di bëri, di gën di bëri. Moo tax mu ne: "Wa laqad makkannaakum fil ardi wa ja'alna lakum fiha ma'aayish qalilan ma tashkurun." Yàlla nee na doomu aadama de, man Yàlla maa leen jàpp nil ci suuf si, waaye ma defal leen ay barabu dundukaay, ay utukaayu dund. Mu ne waaye qalilan ma tashkurun, lu néew rek ngay gis jaam sant Yàlla. Ñaan Yàlla moom ñoo si mën ñëpp. Ñaan Yàlla, julli ba pare ñaan Yàlla, julli ba pare ñaan Yàlla. Li nga ñaanoon Yàlla, xoolal est-ce que ñëw na si yow wala ñëwul si yow. Ñu ne li ma ñaanoon si Yàlla ñëw na de, waaye sant Yàlla bi fàtte na ko bu yàgg. Moo tax Yàlla nee na qalilan ma tashkurun, lu néew rek ngay gis jaam bi ma xéewal ko muy sant Yàlla. Te sant gi ngay sant Yàlla noonu dana tax loo xam ne waroon na laa dal, Yàlla faaral ko loo. Maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Yàlla nee na lan laay doyee di leen mbugal, lan laay doyee di leen xañ benn affaire, te fekk yéen yéen a ngi sant. Te fekk yéen yéen a ngi sant. Kon sant gi ngay sant Yàlla noonu, xamal ni lu la waroon a dal, sant Yàlla dana la ko faaral. Wala loo xam ne sa yoon nekk si ñëw dal sa kaw, dangaa fekk dooy sant Yàlla. Xam nga bëri na kuñ tuumaal dugal ko, te lam def moom bokk ci sax, waaye ñàkk gi muy sant Yàlla moo tax Yàlla boole ko si te fekk bokk si. Ndax Yàlla muy wax ci Alquran mu ne: "Kazzabat qawmu luutin bin nuzur, inna arsalna alayhim xaasiban illa ala luutin najjaynahum bi sahar nicmatan min indina kazalika najzi man shakar." Yàlla nee na waa Luut, ba ma yónnee si ñoom Luut, ñu weddi Luut, damaa bàyyi, damaa yónni ab ngelaw bu ànd ak ay xeer rek, sànni leen ko seen kaw. Ñu ne ko Yàlla, waa Luut nag, Luut nga xam ne yonentu la ak ñooñam nag? Mu ne ñooñ damaa bàyyi ba fajar ma yee leen, ñi dem gaaw ma libéré leen, ñeneen ñi ma bàyyi leen rek. Ba heure mbugal bi jotee nag, fekk waa Luut ak njabootam yëpp muccal naa leen, ñeneen ñi si des na nga xam ne ñoo doon weddi, ma daal di leen di mbugal ci xeer yooyu noonu. Ñu ne ko Yàlla, loolu mooy lan? Mu ne nicmatan min indina kazalika najzi man shakar. Loolu xéewal la bu jugee ko ci ñun Yàlla, ñun ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla, di sant ay xéewalam. Yàlla nee na noonu laa leen di defal. Bu leen ab problème naree dal te sa yoon nekku si, Yàlla nee na ma faaral leen problème boobu nga ngir sant gi ñu may sant. Kon sant Yàlla googu noonu, nit ku ne war naa xëy, bu xëyee daal di sant Yàlla, ndax xéewal, ndax fépp foo xamante ni xéewal am na fa rek, sant moo fa war a tegu. Te doomu aadama bu ne, ku ne am na loo xamante ni Yàlla may na la ko. Yàlla bu la mayee ngay dund rek, nokki bi ngay nokki war nga kaa sant. Yàlla bu la mayee loxo war nga kaa sant. Yàlla bu la mayee ngay gis war nga kaa sant. Yàlla su la mayee nga mën a wax war nga kaa sant. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci xéewal yi nga xamante ni jagleel nañu ko.
Ñun waa adduna bi, jagleel nañu ko bañ nekkee jullit, jagleel nañu ko bañ nekkee xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sant yi ñu koy sant, Yàlla nañu Yàlla dollil. Ñoo ngi sant Yàlla, ñoo ngi yaakaar Yàlla dollil ñu. Képp koo xamante ni am nga xéewal, Yàlla na la ko Yàlla dollil ci barke sant bi ñu koy sant. Ñu ñaanal ñi nga xamante ni dañoo demoon aji Màkka, Yàlla delloo si leen si jàmm ñëpp. Waaye ñi nga xamante ni dañoo gaañu foofu noonu, lañ doon dem rek mooy jaamu Yàlla, dañoo mel ni ñu génn téye seeni jaase dem di xeex ci yoonu Yàlla. Nee na ñi yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moo wax ci xadis mu ne: "Man fasala fi sabilillahi azama azman la taradduda fihi, fa maata aw qutila fa huwa shahid." Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni dangaa tàqaliku, génn sa kër, génn sa dëkk, dugg avion, romb ay dëkki dëkk, dem ngir yoonu Yàlla rek nga nekk, te aj dara gënu kaa nekk si yoonu Yàlla, nga dem ba Màkka, nga génn fa àdduna, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku shahid la. Te ñi nga xamante ni ñooy shahid, seen place nekkul li nga xamante ni moom mooy li nga xamante moom mooy aljana. Kon ñooñu noonu amuñ benn yaakaar ne ñooñu noonu dañoo shahid, dañoo dee ci yoonu Yàlla. Yàlla na leen Yàlla xaaree aljana, Yàlla na leen Yàlla dajale seen soppe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne ajuma heure nangu ñaan su fi imaam bi di toogee. Udu llah wa antum muqinun bil ijaba. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة الرفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنسه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وروى أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا، وفي رواية: من صلى علي عشرا صلى الله عليه 100، ومن صلى علي 100 صلى الله عليه 1000، ومن صلى علي 1000 زاحمت كتفه كتفي على باب الجنة. فعليكم بالإكثار من الصلاة على النبي شكرا، تجدوا ذلك عند الله وخيرا وأعظم أجرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين، الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأنوار، وعن سراج أهل الجنة الناطق بالصواب شهيد المحراب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن منفق الأموال في رضا الرحمن أبي عبد الله سيدنا عثمان بن عفان، وعن باب مدينة العلم ليث بني غالب أبي الحسن سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة الباقية لا زالت إلى العلا راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين، ودمر أعداء الدين، واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين، واكتب السلامة والعافية لجميع المسلمين، ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان، وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم اسق بلادك وارحم عبادك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، وأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنبت لنا به الزرع وأدر لنا به الضرع، وارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. إن الحمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، المرسلين والحمد لله رب العالمين.